Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk groupe yëpp, leen ziar. Di am ab laaj boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci mboolem kuréel wala jëmm yi nga xam ne danañ di faral di dem ci xew-xewi bidaa yii di am, te seenu lay di doon ne soit dañuy maslaa wala dañoo am ay xamaale yoo xam ne xëy na ñoom lañ fay bëgg di dajeet, wala sax ñu wax ne boog dañ fa am lenn lu jëm ci wàllu économique ak yu mel noonu yu leen fay yóbbu, wala daal kersaak ak ragal ku leen sikk moo leen ci yóbbu. Ñu bëggoon a xam ñooñu lan mooy àtteeb sharia ci ko xam ne ni day dem ci xew-xew yooyu. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, amma baad. Mbokki Alquran ak sunna rek, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sàmm leen, sàmmal leen seen diine ak seen aduna ak mbokki yépp. Képp koo xam ne sama kaddu bi dina yegg si yow min ahli dunya, Yàlla na la Yàlla wën dëgg te teg la siraatul mustaqim. Di nuyu Cheikh Ousmane Cissé si question bi nga xam ne moom la posé woon démb. Mu fekkee dañaa jàppoon amuñu woon jot pour ñëw tontu question bi. Su ko defee ngeen jéggalu ñu tuuti rek, ñu ñëw leeral as tuuti si pas-pas wala manhaj bi nga xam ne moom la ahlu sunna jël si mbiri moomu, mbir yi nga xam ne dafay aajo si yëngu-yëngu ahlul bidaa ak ahlul baatil. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ñuy wax fii ni mu dëppoo ak dëgg comme nu mu ko buggee subhaanahu wa taala. Su fekkee ne am na njumte tamit, ñu koy ñaan subhaanahu wa taala mu jégal ñu ko. Hada wa billahi tawfiq. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee sànq, laaj bi nga xam ne moom la Cheikh Ousmane Cissé laaj, laaj bu am solo la, parce que mbir la boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ko suñu bot. Ab kuréel yoo xam ne dañuy woote sunna wala dañuy nuroo nuroo ak ahlu sunna, fépp fu waa bidaa woote ci seeni ndaje yi ak seen xew-xew yi, nga gis leen fo. Mais gisuñu foofu sax di nëbbatu, mais dañuy dem, demuñu sax pour nëbbatu, mais dañuy dem ba feesal seen yëngu-yëngu yi nga xam ne dañ koy def ci bërëb yooyu. Kon war nañu laaj ndax yooyu yi nga xam ne ñooñu ñu koy def ci xew-xew ahlul bidaa, est-ce que loolu dafa dëppoo ak sunna wala dëppoowul ak sunna, wala lan la sunna wax ci loolu, wala lan la boroomi xam-xam yi wax ci loolu, wala lan la ahlu sunna wax ci loolu? Li ñu mun a tontu ci loolu xew na du bare, parce que mbir la boo xam ne nëbbul kenn koo xam ne mu nekk taalibu ilmu mutamakkin fii fi diin. Képp koo xam ne Yàlla may na la ab tuuti ci góor-góorlu ci sakku xam-xam ci diine bii nii, am na loo xam ne du doon lu nëbb ci yow. Parce que suñu demee ci Alquran, da ngay fekke aay yu bare yoo xam ne day tere mbir yooyu, day tere mbir yooyu. Bokk na ci aaya bu gën a fes mooy Yàlla subhanahu wa taala bu muy wax ne: yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu bitaanatan min dunikum laa yaalunakum xabaala waddu ma anittum qad badat albagdaau min afwahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al ayat in kuntum taaqiluun ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum Wa tu'minuuna bilkitaabi kulli wa ida laquukum qaalu amanna wa ida xalaw addu alaykum al anamila min algayd qul muutu bigaydikum inna Allaha alimun bi daati sudur in tamsaskum xasana tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'a yafraxu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluuna muhit. Aaya bi muy wax ne yéen ñu gëm Yàlla, bu leen jël ay xarit, bu leen jël ay soppe, mais bu leen jël confiance si ñi nga xam ne bokkoo ak ñoom, bokkoo leen ak ñoom mazhab, mais bokkoo leen ak ñoom jubluwaay. Parce que lépp loo xam ne mooy seen góorgóor, mooy li leen yàqal, loolu rekk mooy seen guddi ak seen bëccëg. Waaw, nag li ñuy wax ci seen làmmiñ sax ak bañal bi nga xam ne moo feeñ ci gémmiñ, li nekk seen xol yi, seen dënd yi di bañ, loolu moo ëpp. Yàlla nag nee na dafa leeral ay aayaat yi pour ñu am ay xel. Da ngeen leen bëgg, mais ñoom bëgguñu leen abadan. Donte ne des fois soo dajaa ak ñoom mun nañu maslaha ak yow, li ne wax ne diine yëpp benn la, ñu ñëpp nangam nangam la, mais xool leen seen jotaay yi, fépp fu ñuy toog, fépp fu ñuy toog waxuy salte rek la ñuy wax jëmale ko ci ahlu sunna, bal jëmale ko ci sunna ci boppam. Donc ak seen bañal boobu nañu dee ak seen bañal boobu bi nga xam ne moo nekk seen kii. Lépp loo xam ne mooy lu baax su ngeen ko amee, loolu da leen di metti, mais su lu tiisi dal seen kaw rek da ngay commencé ñu daal di kontaan. Yaakaar na képp kuy topp ñun suñu dëkk sa tey, képp kuy topp nit ñi ahlul bidaa, ahlul baatili, li ñuy jëfalante ak ahlu sunna, da ngay gis ne aaya bi kese doy na pour waxu ñooñu noonu. Toogu leen seen kër yi, bu leen dem ci benn yëngu-yëngu boo xam ne moom la ahlul baatili di def seen yëngu-yëngu yi. Moo tax ne Qurtubi rahimahullah dafa ne naha Allahu azza wa jalla almuminina bi hadihi al aya an yattaxidu min alkuffar walyahud wa ahli al ahwa duxalaa wa wulajaa yufaayidunahum fi l aara wa yusniduuna ilayhim umuurahum wa yuqaalu kullu man kaana ala xilaafi madhabik wa diinika fala yanbagi laka an tuhaadisa. Qurtubi nee na Yàlla subhaanahu wa taala dafa tere julli ni si aaya bii ni pour ñu jël kenn si yéeféer yi wala yahuud yi wala ahlul ahwa. Lii moo tax ñu indi aaya bii nii, parce que ñu bari dangay foog ne day wax si yahuud yi wala ay kufaar, kon ahlul bidaa waruñu si dugg. Déedéet, ahlul ahwa moo tax boroom xam dañ koy dugale fii. Alquran bi umumul lafz la ñuy wax, laysa bi xusuus sabab, muy suñu diine bi. Nusuus yi nga xam ne peut-être dina am sababu nuzul, mais umumul lafz bi la ñu soxla. Moo tax ne Qurtubi indi fii yahu kuffaar yi ak yahuud yi ak ahlil ahwa, bu leen leen jàppee dara si loo xam ne mooy seen ay nit ci confiance. Moo tax ne mu ne qaala shaa'iru an il mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Mu ne nit nag bul ko laaj dañ si ban mazhab nga bokk, mais dañ koy laaj àndandoom su, parce que ku nekk ki ngay ànda ngay roy. Moo daa ne Qurtubi dafa daal di wax ne mu ne wa fi sunani Abi Daawuda an Abi Hurayrata an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal almaru ala diini xalili falyanzur ahadukum man yuxaalilu. Nee na nit nag moom diine xaritam la bokk. Moo tax ne kenn ku ne nga xool kan lay xaritoo. Mu del di wax ne wa ruwiya an Ibnu Mas'ud annahu qaala ya'tabiru nnaasa bi ixwanihim. Nee na Ibn Mas'ud dañ ko jëlee si moom, mu ne xool leen nit ñi si seen mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy ànd. Donc mu ne Yàlla subhanahu wa taala après mu daal di leeral lan moo tax mu tere nit ñi si loolu. Mu ne laa ya'luunakum xabaala, yaqulu fasaada, yaani laa yatrukuuna aljahd fi fasaadikum, yaani annahum in lam yuqaatilukum fi zaahir fa innahum laa yatrukuuna aljahd fi almakri walxadia ala ma yaati bayaanu. Mu ne même su fekkee ne ahlul baatil wala kuffaar wala yahudi yi ak nasara yi du ñu leen xeex attaqué si bë si kaw, mais li ñuy leen fexee trop toujours mooy lépp loo xam ne mooy def, mooy yàqal seen mbir yi. Loolu mooy seen guddi ak seen bëccëg. Ñun gis nañ léegi gars yi formé ay kuréel yoo xam ne formé wuñu ko lenn lu dul xeex ahlu sunna ak sunna bi si dëkk bi. Su fekkee ne ñoom woote nañu ay yëngu-yëngu yi, ngeen dem di toog foofu, wax dëgg Yàlla loolu dafa safaano ak lu lislaam jàngal. Moo daa ne mu ne wa ruwiya an Abi Umamata radiyallahu anhu an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi taala ya ayuha alladina amanu la tattaxidu bitanata min dunikum la ya'lunakum xabala qaala humul xawaarij. Qurtubi moo wax mu ne e jëlee nañ si Abi Umama, mu jëlee ko si yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mu ne aaya boobu bi nga xam ne Yàlla nee na bu leen jël ay xarit ñi nga xam ne bokkoo leen ak ñoom madhab, mu ne ñoom ay xawaarij lañu. Kon yaa ngi gis ne kon bii ni boroomi xam-xam yi jàppuñu aaya bi kese pour kuffaar yi lay wax, mais képp koo xam ne ahlul baatil la, ahlul bidaa la, dañ leen war a sore, surtout seen yëngu-yëngu yi. Bul jël si ñoom kenn koo xam ne ab nit ci confiance la, parce que li ñuy fexee toujours mooy daanal sunna bi, daanal ahlu sunna, mais daanal diine bi si boppam. Wallahu taala alam. Hadis yi ñëwuñu fi pour wax la bii ne hadis bi dafa leer, mais dafa wér wala wérul, mais li tax ñu indi mooy boroomi xam-xam yi naka lañ istidlaalu si aaya bi pour nit ñi comprendre ne aaya bi nekkul rekk si kuffaar yi la wàcc, mais képp koo xam ne ahlul ahwa la, loo ñooñu dañ leen war a moytu. Munoo moytu nit su fekkee ne su la woo rek nga dem jub, nga dem toog si wetam si ñu def seen yëngu-yëngu yi. Wallahu almustaan. Boo demee si Alquran ba tey, da ngay fekk Yàlla subhanahu wa taala muy wax si beneen aaya boo xam ne xew na sax, mun nañ jàpp ne moo gën a leer ko bi nga xam ne moom lañu leen indil woon. Yàlla subhanahu wa taala dafa ne: wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakum nnaar wa ma lakum min duni illahi min awliya summa la tunsaruun. Yàlla nee na bu leen jëng jëm si ñi nga xam ne dañoo tooñ wala ab tooñukat lañu. Mu ne fatamassakumu naar, bu boobaa su ngeen ne leen toppee, safara dina leen lakk. Bu boobaa doo leen am kenn koo xam ne ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, koo xam ne mooy doon seen xarit, mooy doon seen wëli, mais doo leen am kenn koo xam ne moo leen di jàppale. Parce que Yàlla subhaanahu wa taala su la sorelee si moom, Yàlla subhaanahu wa taala su la bàyyee, dootoo am kenn koo xam ne moo lay jàppale comme moom num la mun ay jàppale subhaanahu wa taala, mais doo am sax koo xam ne moo lay dimbale. Kon Lii aaya bi, kenn ku nekk koo xam ne dangay dem si yëngu-yëngu ahlul baatil, danga war a tiit soo jàngee aaya bi. Mu ne wala tarkanu ila alladina zalamu. Az-zulmu si lislaam dafa bare ay degré. Am na zulum boo xam ne mun nañ jàpp ne moo gën a oyof ko beneen, mais am na zulum boo xam ne moo gën a rëy. Ban zulumu moo gën a xaw a oyof? Mooy zulumu boo xam ne nit ki si boppam moo tooñi boppam. Moo tax ne dañuy wax ne alxuququ salaasa la: xàq boo xam ne mu nekk diggante nit ki ak boromam, ak xàq bi nga xam ne moo nekk diggante nit ki ak si moromam nit ñi, ak xàq bi nga xam ne moo nekk si diggante si nit ki si boppam ak diggante boppam. Borom xam-xam yi dañuy delloo yooyu noonu si xadis bi nga xam ne dafa siiw. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy wasiya Muaz bun Jabal, ñëw na sax si riwaat Abi Dharr tamit suma juumul, mooy ittaqillah xaysuma kunta wa atbii sayyi'ata alxasana tamuxuha wa xaaliqi nnaasa bi xulqin xasan. Yow nit ki, ragalal Yàlla foo munta tollo. Soo juumee rek nga def ab ñaawteef, toftalal ñaawteef boobu si lu baax, mu daal di ko effacé. Nanga jëfalante ak nit ñi ci jëfalante ju baax. Kon moo lay wone ne xuquuq yi moom ñetti la. Kon bépp xaq boo xam ne su fekkee ne nit ki def ko rek, bàyyi na ko rek, xamal ne mu ngi dugg si zulmu ak tooñ. Ñëw na si xadis: xaqullahi ala al ibad an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'a. Àq bi nga xam ne moom mooy àq Yàlla si jaamam yi mooy ñu jaamu ko moom dong te duñ ko bokkoo ak kenn. Bés bu bokkaale dugg, da nga gis ne nit ki mu ngi tooñu boromam. Moo tax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa ne inna zulma, inna shirka la zulmun azim. Kon loolu ab bépp nit boo xam ne mu ngi def shirk ak nu mu néew néew néew, aaya bi mu ngi lay moytanduloo si moom, nga bañ a jeng jëm si moom. Su fekkee ne Yàlla dafa lay tere sax nga jëng jëm si ñoom, xam naa kay kenn du wax ne jëm toog di teew si jotaay yi nga xam ne mooy seen jotaay yooyu nga xam ne def lépp lu fa nekk dafay safaanu ak lu islaamu terale. Bal da ngay dégg foofu sa al kufru as sarix, boo xam ne weddi Yàlla bu leer naññ si rububiya, waxuma la sax si uluhiya, mi ar rububiya. Waaw, yaakaar naa ne képp kuy déglu yëngu-yëngu yoo noonu dangay seedeel li ma la wax. Kon loolu ab zulum la boo xam ne bu mag la. Mais zulum yi nga xam ne nit ki moom lay defal boppam mooy ay mbir yi nga xam ne ay mooy Yàlla yi nga xam ne peut-être mun na bañ a egg ci shirk, comme bidaa, parce que bidaa boo xam ne tooñu diine la ci boppam. Moo tax ne nitu bidaa yi, borom xam-xam dañu leen tudde ahlul ahwa. Ñoom ñépp ahlul ahwa lañu, ñépp. Suufiyanke ba, ashari ba, mu'tazili, rafidi, xaariji, murji, ñoom ñépp ahlul ahwa lañu.
Parce que lu tax dañaa bàyyi lu leer nañ ci alquran ak sunna, dem topp seen bànneex bakkan. Kon nit ki war na moytu ci yooyu, di dem di toog ci jotaay yooyu yi nga xam ne sa diine santu la ko. Yonent bi alayhi salaam ba mu wax ne wa iyaakum wa muhdasatul umur, moytu leen ne ci mbir yi nga xam ne dañ kaa sos. Loolu bari bàyyul dara. Borom xam ne dañuy wax ne al idaafa min anwaa'il umum. Su fekkee ne dañuy wax ci benn jumla ñu indi idaafa boobu, day ëmb lépp. Xam nga ñen ci ahlul baatil dañuy werante ne di wax nit ñi ne kullu bidaa dalaala, ñu ne kullu yëpp, donc du kullu laysa alal umum. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg. Kullu su ñëwee day ëmb lépp lu dul loo xam ne dafay indi istisna, ñu xam ne kii bokkul. Su fekkee ne istisna ñëwul, kon loolu kenn dara du si mën a génne si mbir moomu. Mais dañu leen ne wa iyaakum wa muhdasatul umur, bépp muhdasa, même su fekkee ne taakid boo noonu kullu ñëwul, kullu muhdasat bidaa, parce que dafa la bëggoon leeral, mais ba mu le wax ne moytu leen lépp lu ñu sos. Kon yaakaar naa ne maxi bi foofu la jeexee. Soo demee si riwaaya Tirmidi, xew na dinañ leen ko indi si kanam, mu ne fa innaha dalala. Waxul foofu sax kullu bidaa dalala, dafa ne fa innaha dalala, mooy muhdasaat, wa iyaakum wa muhdasatul umur fa innaha dalala. Mu ne ab lu ñu sos yépp ab sankute la. Yaakaar naa ne loolu doy na sekk pour nit ki sore si borom yi nga xam ne ab borobu bidaa la. Aaya bi nag boroomi xam-xam yi wax nañ si moom tamit, dinañ leen ko indi insha allahu taala. Boo demee si tafsir Qurtubi si aaya bi nee na am na ñeenti masala, yaani am na ñeenti mbir yoo xam ne war nañ ko jàngat si aaya bi. Mu ne al ula, bu njëkk bi, qawluhu taala, mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala, wala tarkanu, bu leen jëng. Mu ne arrukunu xaqiqa al istinaad wal ictimaad wa sukunu ila shay'i wa rida bi. Mu ne dëgg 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 rukunu daal mooy nga sukkandikoo ak dal ci am ak nangu mbir, mooy arrukun, nga sukkandikoo ci moom, nga nangu ko, wa rida bi. Qaala Qataada, nee na Qataada nee na maanaahu laa tawadduuhum wala tutiicuhum. Nee na Qataada nee na aaya bi nu mu firi mooy bu leen leen ne sopp, mais bu leen leen topp tamit. Ibnu Jurayj nee na moom nee na laa tamilu ilayhim, maanaam wala tarkanu, yaani laa tamilu ilayhim, bu leen jëng jëm si ñoom. Mu ne Abul Aliya moom nee na laa tardaw amalahum, bu leen ne nangu seen jëf, bu leen ne gërëm seen jëf. Mu ne wa kulluhu mutaqariba, ñii seen waxu yépp dafa daal di jege lente. Mu ne qaala Ibnu Zayd, Ibnu Zayd nee na arrukunu huna al idhaan, yani mudahanatul ahlul batil aw mudahanatul kuffar. Mu ne wa dhalika alla yunkira alayhim kufrahum, mooy bu mu Bu mu bañ a inkaar, mu bañ a tere si kufur bi nga xam ne moom la ñuy nekkee. Loolu mooy masala bu njëkk bi. Mu ne athaniya, qaraa aljumhur tarkanu bi fathi lkaaf. Qaala Abu Amr hiya lugatu ahli lxijaz. Nee na borom yi xam-xam yi bare, qurraa yi, dañu ne la tarkanu mooy dañaa fatu kaafu bi. Mu ne wa qaraa Talxatu bnu Musarrif wa Qataada wa gayruhuma tarkunu bi dammi lkaaf. Qaala alfarra wa hiya lugatu Tamimin wa Qays. Mu ne wa jawaza qawmun rakana yarkanu mislu manaa yamna. Mu daal di wax ne al althalisa, yaani masalatu thalisa. Mu ne qawluhu taala ila alladina zalamu. Mu ne bu leen ni jëng si ñi nga xam ne, jéem si ñi nga xam ne ñoo tooñ. Mu ne qiila ahlu shirk, mooy ñi nga xam ne mushrikuun lañu, nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ñoom la ñuy wax. Mu ne wa qiila amatun fihim wa fil usaat. Nee nañu tamit am na boroom xam-xam wax ne day ëmb ñëpp, moo xam ne shirk, mushrik bi la wala mooykat Yàlla yi ñëpp la. Ala naxwi qawluhu taala, ala naxwi qawlihi taala wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina al aya. Mu ne wa hada huwa saxiix fi maana al aya wa annaha daalatun ala hijraani ahli alkufri walmacaasi min ahli albidaci wa gayrihim, fa inna suxbatahum kufrun aw macsiya, id suxba la takunu illa an mawadda. Mu ne lii nekk, mu ne ndax nekk aaya bi lépp la omb, moo xam ne ahlu shirk la, mushrikuun bi la, bokkaalekat yi la, moo xam ne ahlul bidaa lañ, wala moo xam ne ñi nga xam ne ay moykat Yàlla yi nga xam ne dañuy feeñal moykat yi mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ñoom ñëpp la. Qurtubi daal di wax ne wa hada huwa saxiix fi maana al aaya, loolu mooy dëgg si maana aaya boobu noonu. Wala tarkanu ila alladina zalamu mooy képp koo xam ne ab moykat Yàlla la, moo xam ne mushrik la, moo xam ne kaafir la, moo xam ne mubtadi la, moo tax moo xam ne day mooy Yàlla, ñoom ñëpp aaya bi da lay tere nga jéng jëm si ñoom. Mu ne wa annaha daalatun ala hijraani ahli alkufri wal maasi. Nee na aaya bi dalil la pour nit yi dogg ak képp koo xam ne waa ahlu kufur la, mooy kufaar lañu, yéefeer lañu, ak mooykat Yàlla yi nga xam ne ahlul bidaa lañu, wa gayrihim, ak ñu mel noonu. Nee na parce que soo ànd ak ñoom, imma mu yóbbu la si keefeer wala mu yóbbu la si mooy Yàlla. Mu ne parce que suxba moom, àndandooru moom, ànd moom fil ghalib du nekk. Mu ne idi suxba laa takun illa an mawadda, ànd moom du nekk lu dul cofeel ak mbëggeel nekk foofu. Moo daana mu ne wa qad qaala xakimun an il mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Yaakaar na beneen kii bi tamit jàll woon na fii. Mu daal di wax ne, mu ne fa in kaanat as-suhba an daruratin wa taqiya faqad mada al qawlu fiha. Mu ne su fekkee ne suxba boobu noonu moom si am na gàllankoor, comme darura la, mooy ñàkk a pexe, ak tamit nëbbu li nekk si yow. Nee na loolu waxu nañ si, wax nañ si loolu. Mu ne wa suxbatu zalimi ala taqiya mustasnaatu min annahyi bi xaali littiraar, wallahu aalam. Mu ne arrabia, mu daal di wax ne, mu ne fatamassakumu naar ay tuxriqakum bi muxaalatatihim wa musaaxabatihim wa mumaalaatihim ala iraadihim wa muwaafaqatihim fi umuurihim. Nee na Fatamassakumu naar mooy ñeenteelu masala bi. Nee na yéeni safara si dina leen lakk si li tax, parce que seen dugalante ak ñoom, seen ànd ak ñoom, ak seen yëngu-yëngu ak ñoom. Ala i'raadi muwafaqatihim fi umurihim. Su fekkee ne nit ki dafa sànni fale sunna, yonent bi alayhi salaatu salaam waxam boobu noonu nëbbul kenn, comme ni ma leen ko wax, iyaakum wa iyaakum wa muxdasatul umur fa inna kulla bidaatin dalala. Nee naa leen ne riwaata Tirmidi dafa ne fa innaha dalala. Ñoom ñëpp gis nañ loolu tey, yéen ñëpp gis ngeen ne ni ñuy songu hadis yooyu noonu di ko firi seen firi bànneex, di weddi lu yonent wax alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëw di gëmloo leen ne yonent ñi dañaa gëmu yonent wala dañaa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokki, loolu du dëgg. Nit soo ko buggee su waxee da ngay jëfe. Ñi nga xam ne dañu leen bëgg ñu ngi jëf seen waxu yi, ñu ngi jëfee seen waxu yi, ñu ngi leen di roy. Mais yonent bi nga xam ne gëmuñu ko, bëgguñu ko, kooku su waxee dañuy ñëw di yaatal ay waxam, di ko kii ni, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba dootul doon dara. Kullu bidaatin dalala, ñu ne noo kullu yëpp nangam naa di indi ay ay yoo xam ne laa tadulla ala muradihim, mais jidaal moo leen di yóbbu ba foofu. Kon ñooñu suñu la nee ñoom gëm nañu yonent bi alayhi salaam, mbokk du dëgg. Wallahu almustaan. Beneen aaya bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala muy wax si alquran bi won ne nit ki dafa war a sore jotaayi bidaa ak jotaayi ahlul baatil, mooy fu Yàlla di wax ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxuudu fi xadisin gayri wa imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqcud bacda aldikra maa alqawmi alzalimin. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bés boo fekkee ñi nga xam ne dañuy def xawdu di dugg ci kii ni si aayaati Yàlla yi, mu ne bul wën leen ginnaaw, nang leen wën ginnaaw. Képp koo xam ne dangay gis ne muy fooye si alquran, muy fooye si aaya Yàlla, muy fooye nusuusul, kooku danga war a dugo ak moom, danga ko war a wën sa ginnaaw. Bul topp, bul jëm si moom, bul jëng sa jëm si moom, comme yeneen aayaat liñ wax. Mu ne bés boo nekkee ak ñoom nga fekkee seytaane moo la fàtteloo, bés bu sa xel ñëw rek nanga daw bañ a toog ñi nga xam ne ñoom ñooy tooñukat yi. Tooñu nag wax naa la ne ñetti façon tooñ yooyu nga xam ne moo nekk si nit yi moom la mun a def su bàyyi kenn si ñetti xuquq yi nga xam ne wax naa la ko ba pare. Kon aaya bii nii dalil bu leer la bu nañ yi nga xam ne ab julit ak ku gëm Yàlla ak sunni ab salafi warta nangu di dem toogu si yëngu-yëngu yooyu, si déplacé dem. Su fekkee ne ab jotaay moo la foo tooguloo, masalan nit mun na ñëw toog si benn bërëb, programme woo leen, programme bi ñëw fekke la foofu, loolu si boppam soo munee jóg nga jóg dem moo gën, mais bul dem di déplacé. Loolu dina leer si waxu yi boroom xam-xam yi, si déplacé man bi nga xam ne nit ki war na ko def. Mu ne Qurtubi nee na aaya bi si boppam tamit am na ay masail. Mu ne qawluhu taala wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina bitakdib walraddi walistihzaa, mu ne fa arid anhum. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala ba mu waxee ne soo gisee nit ñi dañuy def xaw si aaya Yàlla yi di ko weddi, Di ko delloo, di ko fooyee, mu ne ñoom nga won leen ginnaaw. Mu ne wal xitaabu mujarradun linnabii sallallahu alayhi wa sallam, xitaab bi nekk si yonenti lañ ko jógal. Mu ne wa qiila inna al muminina daaxiluuna fi lxitaabi maa, mu ne jullit ñëpp dañuy dugg si xitaab bi, même su fekkee ne yonenti bi alayhi salaatu wa salaam moom la ñuy jubal si xitaab bi, lianna alxitaab ila nabi sallallahu alayhi wa sallam xitaabun lil umma, lu dul loo xam ne dafa indi ay xususiyaat. Wallahu aalam. Moo daa ne Qurtubi nee na wa huwa saxiixun, fa inna al illata samaau alxawdi fi ayatillah wa dalika yashmaluhum wa iyaahu. Nee na parce que illa bi nga xam ne moo tax ne ñu tere ko mooy déggul si xawdu bi nga xam ne moom la ñuy def si aaya Yàlla yi, te loolu dafay ëmb moom ak jullit ñi yëpp. Kon képp koo xam ne ab jullit nga ak ku gëm Yàlla la ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, waroo toog si benn jotaay di nit ñi di fooyee aaya Yàlla subhaanahu wa taala. Te jotaay yi nga xam ne moo la ahlu baatin di ko def même si Sénégal, néew na ñu toog si benn jotaay def jëluñu fa benn aaya di ko foowee, yóbbu ko foo xam ne waruñ ko foo yóbbu. Mais bi mu jarrat di ñuy indi hadis yonent bi bu leer nañ ni kullu bidaatin dalala, ñu nekk foofu di ko fooye. Kon loolu looy wutu foofu, yow mi nga xam ne da ngay woote salafiya wala da nga ne yonent bi alayhi salaam ngay topp? Mu ne Qurtubi nee na ñaaral masala bi, mu ne fi hadihi al aya raddun min kitaabillahi azza wa jalla ala man zacama anna al a'immata alladina hum xujajun wa atbaahum lahum an yuxaalitu alfasiqina wa yusawwibu aaraahum taqiya. Nee na aaya bii nii radd la, day weddi lépp loo xam ne moom la ñenn di wax ne moom la ñenn di wax ne moom la ñenn di wax ne ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam yi mag la, ay ñu fere iji si diine la, ñi nga xam ne seen wax xuja la ak seen toppandoor ñi nga xam ne fere iji nañ si diine bi, nee na ñoom mun nañu dem toog ak fasiqiin yi ak ki ahlul bidaa ak ahlul baatil yi pour ñu daal di jéem a changer seen idées yi, même su fekkee ne feeñalu woon loolu. Nee na aaya bi day weddi waxu jooju. Kon aaya bii nii day weddi képp koo xam ne mooy dem si yëngu-yëngu ahlul baatil di ne da ngay jàppalante ak ñoom, amaana mun nga changer foofu dara. Nee na aaya bi da lay weddi, aaya bi da lay weddi. Aaya bi lu mu wax fépp, bul dem fenn foo xam ne foofu lañu kii diine bi, foofu la ñuy caaxaane si diine bi. Moo tax mu ne wa dakara altabariyu an abi jafar Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu annahu qaal: laa tujaalisu ahla alxusumat fa innahum alladina yaxuuduuna fi ayati llah. Qurtubi nee na Tabari jëlee na ko si Abi Jaafar Muhammad ibn Ali radiyallahu anhu, mu ne bu leen ne toog ak ahlul xusumaat. Ahlul xusumaat mooy ahlul bidaa. Bu leen leen toogu ñoom. Nee na ñoom ñooy fooyee aaya Yàlla. Te bien vrai ko c'est vrai, da ngay gis ne ñenn ahlul baatil, moo xam ne suufiyanke bi la wala ashari bi la, da ngay fekke ñuy fooyee ay aayay Qur'an la yoo xam ne kufaar yi ñemewuñu ko def, kufaar yi ñemewuñu ko def. Ñun ñëpp xam nañu loolu si suñu dëkk bi. Moo daan ne mu ne Abu Jaafar fii nii dafa ne laa tujaalisu ahlu xusumaat fa innahum alladina yaxuuduuna fi ayatillah. Ñoom ñooy xaw si aaya Yàlla subhanahu wa taala, mais ñoom ñooy fooyee si aaya Yàlla subhanahu wa taala. Mu daal di wax ne qaala Ibnul Arabi, Ibnul Arabi al Maliki, du Ibnul Arabi zindiq bi nga xam ne xaatimi lañ koy wax, xawma mooy Seydou, mooy xawma al imaamul akbar inda suufiya. Moo tax ne tasawuf yëpp musiba la. Ki nga xam ne ajma annaasu ala kufrihi, Ibnu Arabi, soo demee seen tere da ngay fekke ñu koy màggal màggal façon boo xam ne wallahu almustaan. Mu ne Ibnul Arabi nee na wa hada dalilu ala anna mujalasata ahli alkabair la taxillu. Mu ne lii dalil la boo xam ne ndax di toog ak boroom bakkaar yi mag yi du dagan. Mu ne qaala Ibn Xuwayz Mindaad: man xaada fi ayaati llahi turkat mujalasatuhu wa hujir. Mindaad benn boroom xam-xam bu mag la, kaana shadidan ala ahli l ahwa. Moo tax ne des fois dañuy taan, dañ koy taan, surtout achaira yi. Mu ne képp koo xam ne day fay fooyee di def xawdu si aaya Yàlla subhaanahu wa taala, kooku dañuy koy dogu, dañ koy dog, dañ koy hijra, waaw, dañ koy gàddaay, duñu toog ak moom. Mu ne mu'minan kaana aw kaafiran, moo xam ne ab jullit la bu gëm Yàlla la wala kaafir la. Qaala, mu ne wa kadhalika manaa asxaabuna duxula ila ardi al aduy wa duxuli kanaisihim wal bi'a wa majalisi al kuffaari wa ahli al bida wa alla tu'taqad mawaddatuhum wala yusma kalaamuhum wala munaadaratuhum. Mën daa min daa di nee na loolu moo tax ne Maliki yu ni tere nañu nit ki tukki dem si dëkk boo xam ne ab noonu ngay fekkee foofu. Noonu nag mu ne nekk ahlul baatil, te ñoom ñoo gën a noonoo, seen noono moo gën a ëpp noono yenn yéeféer yi. Waaw, kon ñooñu noonu nee na Maliki yu ni dañuy tere nit ñi dem si dëkk yooyu. Noonu la ñuy teree ñu dugg si ay kanaïs yi ak église yi. Mais tamit dañ noonu la ñuy teree nit yi toog ak yéeféer yi ak ahlul bidaa yi. Li Qurtubi mu koy wax si tafsir aya bii nii. Te tame bul kenn am pas-pas bu nga xam ne dangay am cofeel ak ñoom. Wala yusma kalaamuhum, duñu leen dégul, wala munaadaratuhum, mais sa débat ak ñoom sax duñ ko def. Lii yëpp ay ulama maliki yi dañu tere nit ñi si loolu. Ulama maliki yi dañ lay tere nga tukki dem si dëkk boo xam ne ay noonu ñoo fa nekk, wala nga dugg si église yi ak seen place jaamu Yàlla yi. Nee na noonu la ñuy teree tamit nit yi toog ak yéeféer yi ak ahlul bidaa yi. Noonu la ñuy teree tamit ñuy déglu waxu ahlul baatil wala werante ak ñoom. Lii mooy mazhab Malik si mbir malikiya si mbir moom noonu. Donc su fekkee ne dañ lay tere nga déggul sa ahlul baatil, est-ce que ñoom dinañ nangu ne nga dem toog ak ñoom si benn jotaay? Gannaaw ba ñu la ne sax dañuy tere si boppam nga dem toog ak ñoom. Mu ne waqad qaala baadu ahli al ilm, non, waqad qaala baadu ahli al bidaa li Abi Imran an-Naxa'i: isma minni kalima, fa arada anhu wa qaala wala nisfa kalima. Mu ne wa mithluhu an Ayyuba as-Sixtiyaani rahimahumullah. Nee na benn bidaa, borom bidaa mus na ñëw si Abi Imran Naxa'i, mu ne ko: ah, man de bëgg naa nga déggul ma, dama daa am benn moo bu ma la bëgg wax. Waa ji daw, mu ne ko: det, benn nisfu kalima sax duma ko déglu ak yow. Nee na loolu ñu mel loolu tamit dañ kaa jële woon si Ayyubu Saxtiyaani rahimahumullah. Kon lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, lii mooy manhaj ahlu sunna wal jamaa, mooy bañ a déglu si ahlul baatil, bañ a toog ak ñoom.
Kon xam nga dem déplacé dem si seen jotaay si boppam, loolu kenn waxu ko. Mais loolu yëpp maalikiinu, parce que Yàlla dafay tawfiqal boromi xam-xam yi yu gën a bare bare. Moo tax ne fekkee ñoom ñu teree sax déplacé dem si ard, si dëkk bi nga xam ne foofu la ay noonu ñoo fa nekk. Ahlu sunna yi amuñu noonu bu gën a mag ko ahlul baatil, moo xam ne suufiyanke bi la wala ashari bi la. Parce que soo xoolee ñii seen taarix, ahlul sunna seen jafe-jafe si àdduna yépp si loxo ñee la bàyyi ko, ahlul kalaam ak suufiyanke yi. Amuñu noonu bu gën a rëy ko ñoom, xanaa rafidaat encore, ñoom benn lañu. Wallahu almustaan. Qurtubi rahimahullah mu daal di wax ne: fa batala bi hada kullihi qawlu man zaama anna mujalasatahum jaizatun ida saanu asmaahum. Nee na waxu boobu noonu nekk na waxu bu yàqu, ñi nga xam ne dañuy wax ne nit ki mun na toog ak ahlul baatil pour su fekkee ne ñoom sàmm nañu seen noppi wala ak nu mel noonu. Kon loolu moo lay wane ne d'abord aaya yii nii nga xam ne moom laa leen indi ak yeneen i aayaat yi nekk ci Alquran bare na, boroomi xam-xam yi dañ kaa xamlu bi maanaaha al amma, taxsiis wuñu ko ne dine yi ay yéefeer lañu wala ñi ay julli lañ. Képp koo xam ne ahlul baatil la ak moykat Yàlla lañ, moo xam ne jullit la wala du jullit, aaya bii nii dafay tere ab nit ki mu dem toog ak ñoom wala teewu ci seen jotaay. Loolu la boroom xam-xam yi saxal ci seeni téere yi. Mënoon nañ ko indi ci téere yu bare, mais soo gisee ñu tànne Qurtubi, parce que d'abord Qurtubi amaana nit ñi duñ ko boolee des fois si su fekkee dañuy lim ñi nga xam ne ñooy lañuy tuumal ne dine ab waxaabi lañu, c'est-à-dire peut-être duñ ko boolee ci borom yi xam-xam yi ñooñu. Loolu moo tax ñu préféré tànne Qurtubi. Ak beneen bi tamit, Qurtubi mufassir la mi maliki la tamit. Lu bare suy tafsir day indi waxu yi nga xam ne ñoom ulama maliki yi di indi. Moo tax ne tamit ñu tànnal leen tafsir Qurtubi pour indi leen waxu bi nga xam ne moom la Qurtubi di naxal di naqal. Kon pour ngeen xam ne amul kenn koo xam ne dafa mun a am daj raw kaay wala muy wax leneen, parce que ñëwul toog wax mu ne non Qurtubi Ibn Taymiya la kii wala Xanaabila, non, Maliki la te mufassir la tamit. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp dëppoo nañu ne si tafsir Qurtubi tafsir bu am solo la. Kon loolu moo tax kon moom mooy wax ne képp koo xam ne dafa gëm ne nit ki mun a dem di toog si jotaayi ahlul baatil rek, mu ne aaya yi ni dalay weddi, mais xujja bi nga yore sax dafa yàqu. Gannaaw ba muy indi waxuy boroom xam-xam yi leeral aaya bi nga xam ne moom laa leen di indi. Am na beneen aaya encore, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne waqad nazala wala waqad nazzala alaykum fi lkitab an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi xadisin gayri innakum idan mithluhum inna allah jaami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia wal iyaadu billah. Yàlla nee na aaya wàcc na, aaya wàcc na si Alquran, mooy téere Yàlla bi, di ne bés bu ngeen demee ngeen ne dëgg ab nekk si jotaay ñuy fooyee Alquran Yàlla, Mu ne ñooñu bu leen toog ak ñoom ba ñu bàyyi dugg ci beneen xadis buy leer nañ. Mu ne bés bu ngeen ni desee ngeen ci jotaay boobu noonu ak lépp lu ñuy fooyee ci diine Yàlla bi ak aaya Yàlla yi, mu ne yéen ak ñoom ñoo yem képp. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, wala hadis bu siiw la. Moo na ne Qurtubi nee na, mu ne alxitaabu li jamii man adhara al imaana min muhiqqin wa munafiqin, li annahu ida adhara al iman faqad lazimahu an yamtasila awamira kitaabillah. Nee na aaya bi Yàlla bi nga xam ne moom la wax ne di teree nit ñi di toog benn jotaay boo xam ne mooy jotaayu caaxaan, nee na xitaab boobu noonu ñëpp lay um, moo xam ne jullit la wala munafiq la. Mu daal di wax mu ne fal munazzal, mais li nga xam ne moom moo wàcc nag mooy qawluhu taala wa ida raayta alladina yaxuuduna fi ayatina fa arid anhum hatta yaxuudu fi hadisin gayri, comme ni jaal passé woon. Nee na munafiquun yi dañ doon dem toog si yahuudi yi, si borom xam-xam yahuudi yi de, après ñi waxtaan ak ñoom nga gis ne gaay yi di fooyee alquran. Mu ne wa kaana almunafiqun yajlisuuna ila axbaari alyahud fa yasxaruuna min alquran. Mu ne mais Yàlla subhanahu wa taala ba mu wax ne fala taqudu maahum xatta yaquudu fi hadisin gayri ay gayri alkufr. Kon mu ne Yàlla su ba mu waxee ne innakum idan mislukum, mu ne fa dalla bi hada ala wujubi ijtinaabi ashaabi almaasi ida dahara minhum munkarun, li anna man lam yajtanibuhum faqad radiya ficlahum wa rida bilkufri kufrun. Mu ne aaya bi mooy tettaleen ne lii waajibu la nit ki sore si moykati Yàlla yi su fekkee ne feeñal nañu mbir mu nga xam ne ab munkar la. Ki nga xam ne moom moo leen di sorewul, moom dafa mel ne nangu na si seen jëf, parce que soo nangu jëfu kufur rek, loolu tamit ak kufur la, nangu kufur loolu kufur la. Mu ne fa kullu man jalasa fi majlisi maasiya wa lam yunkir alayhim yakunu maahum fi lwizr sawa. Mu ne képp koo xam ne dafa toog benn jotaay bu ñuy mooy Yàlla te nangu ko inkaar, weddul li ñuy wax foofu, mu ne moom ak ñoom ñoo yem képp si bakkaar. Mu ne wa yanbaghi an yunkira alayhim ida takallamu bil maasiya wa amilu biha, fa in lam yaqdir ala nakir alayhim fa yanbaghi an yaquuma anhum hatta la yakuna min ahli hadihi al aya. Mu ne dafa lii moo daanaka waajibu la si nit ki su nekkee si jotaay ñuy mooy Yàlla, ñuy wax waxu yu dul dëgg, ñuy waxu waxu yu caaxaan, mu tere leen. Su fekkee ne munul leen tere, na jóg ba balaa muy dugg si aaya bi. Waaw, nee na waxoon nañu si benn waay boo xam ne dañ ko tudde si Umar ibnu Xattaab, dafa nekk kooku dafa nekk Umar ibnu Abdul Aziz, kooku dafa nekkoon si benn jotaay, gars yi di naani sàngara, mu ne moom dafa woor. Waaw, mu ne mais yaru moo tax ne waxul leen dara. Nee na Umar ibnu Xattaab dafa daal jël aaya bi wa qara hadihi al aaya, Umar ibnu Abdul Aziz dafa daal di jàng aaya bi wa qara hadihi al aaya wa innakum idan misluhum. Waaw, mu ne wa lihada yuaxadu alfailu warraadi bi uqubati almaasi xatta yahluku bi ajmaihim. Mu ne wa hadihi almumathala laysat fi jamii sifat, walakinahu ilzamu shubbiha bi xukmi alzahir min almuqarana. Mu daal di indi bayt bi nga xam ne moom lañ leen doon wax sànq. Mu ne Qad taqaddama, mu ne wa ida thabata tajannubu ashaabi almaasi kama bayyanna fa tajannubu ahli albidaai wal ahwaai awla. Mu ne su fekkee ne ab moykat Yàlla bur ñu sore leen, loolu moo nekk waajib wala moo sax si suñu diine bi. Mu ne sore ahlil bidaa ak ahlul ahwa moo gën a yeeyoo. Kon loolu kenn du ko wax. Mu ne moo daane wa qaala alkalbiyu qawluhu taala fala taqudu maahum xatta yaxuudu fi hadisin gayri nusqa bi qawlihi taala wa ma ala alladina yattaquna min xisaabi min shay. Nee na Kalbi nag nee na aaya boobu noonu dañ ko nasx si aaya bi nga xam ne moo ko topp. Mu ne wa qaala amatul mufassirina, mais ëllë bopp bu mbooloo mufassiruna, ñu ëpp si mufassirun yi dañu ne hiya muhkama. Aaya bi day continuer, tere bi dañ ko tere nit yi toog si ak jotaay boo xam ne jotaay caaxaan la, moo xam ne jotaay ahlul kufur la wala ahlul baatil la, min ahlil bida, min asuufiya wal ashaira wa gayrihim. Mu ne wa rawaa Juwaybir an Daxaak qaala daxala fi hadihi al aaya kullu muxdisin fi ddin mubtadiun ila yawmi alqiyaama. Nee na Daxaak dafa ne aaya bi ni bépp mubtadi, képp ku sos benn mbir si diine bi, ab mubtadi day dugg si aaya bii ba ila yawmi diin. Kon bul kenn ñëw di wax ne no aaya yi sàngam lay wax wala nii lañ wax. Non, ahlul bidaa rek ñëpp dañ fi dugg. Dañu laa tere nga dem di toog si seen jotaay yi wala nga def lenn si seen bidaa yooyu noonu. Wallahu taala alam. Mbokk yi, lii mooy aaya yi nga xam ne indi nañ leen ko si waxtaan bi tey. Lii leen rekk la, parce que bépp aaya bu nekk si Alquran, su fekkee dafay tere nit ki mu defu caaxaan, loolu ab tere la jëm doxu si caaxaan. Am nañu qaida boo xam ne mooy lépp loo xam ne mooy yóbbu nit ki si lu araam, loolu jëm si boppam dafa araam. Kullama yuaddi ila al xaraam fa huwa xaraam. Kon su fekkee ne dañ ne mbir mii nii dafa xaraam, lépp loo xam ne mooy wasila jëm si seen mbir moomu, loolu day doon na xaraam. Kon comme dañaa tere nit ki defu bidaa, lépp loo xam ne mooy jëm si ay jotaay bidaa, loolu dañu la koy tere. Beneen bi, bépp aaya boo xam ne dafay wax ñu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aaya boobu moo lay tere lépp loo xam ne, wala ak bépp jotaay boo xam ne dañuy def loo xam ne dafa wuute ak lu yonent indi alayhi salaatu wasalaam. Parce que yonent mooy sa royukaay. Bu ñu demee bu bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, léegi ki nga xam ne moom moo bàyyi yooyu, ab ban ndigali moo lay permettre nga dem toog ak ñoom? À chaque année loolu doo ko am si diine bi abadan. Kon li ab tuuti la si aaya yi nga xam ne day tere nit si lépp loo xam ne mooy ay caaxaan. Suñu demee si xadis si boppam, dañuy fekkee foofu xadis yu bare, mais dañu leen indi benn xadis boo xam ne pour nga xam ne lislaamu bii nga xam ne moom la Yàlla yónnee Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salaatu wasalaam, dafa tere nit ci defu bépp yëngu-yëngu boo xam ne ku la fekkee si jotaay boobu noonu, da lay jàpp ne waa caaxaani nga bokk. Da lay jàpp ne si waa caaxaani nga bokk. Hadis bi ñu bare indi nañ ko, moo xam ne Abu Daawud la wala Tirmidi, Ibn Maaja, yooyu Ibn Maaja, ya Imam Ahmad, waa Ibn Abu Daawud, Ibn Maaja, Imam Ahmad indi nañ ko.
Benn waay la boo xam ne dafa musa niser. Dañu ne moom dafa ne woon su ko Yàlla maye doom bu góor, mu jàpp benn barab, mu ne barab boobu lay dem di rendi foofu ay nag wala ay gëlëm wala ak xari, ay affaire yooyu noonu, di ko saraxee. Léegi nag Yàlla may na ko doom bu góor, mu daal di appliquer niser bi nga xam ne mu bugg appliquer niser bi nga xam ne moom la def, mooy ay nazr. Nazr, yaakaar naa niser lañu wax, xaw ma nazir bopp. Nazir mooy nit ki ne ah, su ma Yàlla mayee lii, comme kii lu ma su ma Yàlla mayee doom bu góor, ah, dinaa jënd benn nag, dem ba Madina génooto, rendi ko foofu, jox ko fuqaraa yi ñu fa nekk, ñu lekk ba suur. Wala mu ne su ma Yàlla mayee doom bu góor, damay dem ba àll kañ, ah, ma rendi foofu ay nag, woo nit ñi ñu ñëw di lekk. Yàlla may ko doom bu góor, mu bëgg appliquer loolu. Wallahu alam, est-ce que balaa muy niser fekkee moom dugoon jullit wala si lislaam la niser, mais ba muy bëgg appliquer dafa ñëw si yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne ko ah, man de dama mébét woon su ma Yàlla mayee doom bu góor ma def nangam. Mais riwaaya Abu Daawuda dafa ñëw, dafa wax ne dafa kii ni an yanxara iblan bi Buwaana, fa ata nabia sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inni nadartu an anxara iblan bi Buwaana. Léegi ba mu ñëwee wax loolu yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne man de dama nadir woon na pour damay rey ndi ab gëlëm si Buwaana. Buwaana ñu ne si côté Makka la, am nañu ne si ginnaaw Yombo la, wallahu alam. Mu ne fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam hal kaana fiha wasanun min awsaani aljahiliya yu'bad? Est-ce que foofu amul woon ab palaasi jaamukaay Yàlla bi nga xam ne moom la yéeféer yi doon jaamoo Yàlla, awsaan, xërëm yi? Amul, nekkul woon si jotaay bi nga xam ne yéeféer yi jaahiliya foofu lañ doon toog? Waa ji mu ne ko la. Yonent daal di ko wax ne hal kaana fiha iidun min ayaadihim? Est-ce que amul woon daal woon def foofu seen feet yi, seeni gàmmoo yi? Est-ce que daal woon def foofu seen gàmmoo yi? Waa ji mu ne ko déet. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam awfi bi nadrik fa innahu la wafaa li nadrin fi maasiyati llah wala fi ma la yamliku ibnu adam. Yonent daal di wax ne alayhi salaatu wasalaam, donc motalel sa nadir, mais il faut nga xam ne lépp loo xam ne ab mooy Yàlla la, nadir moom amu fo, te du am tamit si loo xam ne nit ki du ko, nit ki amu ko, loo xam ne ab nit du ko mun a am, loolu kenn du ko, soo ko nasir tamit du dagaan nga def ko sax. Waaw. Kon fii ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jox ñu fii benn dars, mooy bépp bërëb boo xam ne ab jaahiliya la, dañ doon jaamu Yàlla, yow nit ki bés boo demee taxaw foofu, ni dañuy jàpp ne ñoom li ñu doon def foofu, loolu nga doon def foofu, loolu ngay def. Moo tax ne mu laaj loolu, ndax loolu amu foofu. Wala ñu ngi xam ne yéeféer yi, ahlu baatil, foofu lañu def seen iid yi, seen xafalaat yi, seen gàmmoo yi. Bés bu ñu la gisee foofu, yow ngay taxaw foofu, dañuy jàpp ne kon yow ñooñu li ñu doon def foofu noonu, loolu ngay def. Xoolal lii si boppam mooy loo xam ne dafa passé, dafa passé la de, parce que dafa ne ndax loolu amul woon foofu. Mais surtout su fekkee ne yonent mu ne ko loolu bési boobu noonu, bési gàmmoo ahlul baatil, wala bési boobu mooy seen bési daje, est-ce que yonent bi alayhi salaam dina ko wax ne demal, dina ko kii ni loo xam ne ancien la sax mu ne la bul ko def, Est-ce que kooku dina la wax ne nga dem toog si jotaay yooyu? Mbokk yi, nañu moytu, nañu moytu, nañu moytu bu bañ a naxi suñu bopp, parce que yenn mbir yi naxi sa bopp la, naxoo kenn. Hadis yi dafa leer, ayaat yi dafa leer. Su fekkee ne dañ laa tere boo xam ne ñii ancien oka seen place yi njëkk yi, bul foo dem sa taxaw di ne da ngay def dara ngir nit ñi duñu la jàpp ne yow si ñoom nga bokk. Ndax kooku diine boobu dina la nangul nga dem toog ak ñoom, ñoom ñuy wax seeni caaxaan yi, ah, ngay toog? Non mais quand même, loolu ab caaxaan la si diine. Benn diine li diine l'islam musta dagana lenn si loolu. Wallahu almustaan. Beneen bi xew na loolu mooy buntu bi nga xam ne dinañu mun a tëj waxtaan bi si loolu. Mooy d'abord nit ki pour mu déplacer si diine bi, lan la boroom xam-xam yi wax si déplacement bi nga xam ne moom la nit ñi di def. Balaa loolu, nee naa leen hadis yonent bi alayhi salaam bi nga xam ne dafa ne fa innahu man yaish minkum yara ixtilaafan kathira. Am na riwaayat fa sayara ixtilaafan kathira wa iyaakum wa muxdasatul umur fa innaha dalala. Loolu moo nekk si Tirmidi. Xool leen fii mu ne wa iyaakum wa muxdasatul umur. Nee naa la muxdasatul umur idaafa la, idaafa moom min anwaa'il umum. Ñu jàng usul xam nañ loolu. Alfaad yi nga xam ne ak mbir yi nga xam ne su ñëwee day ëmb lépp, du bàyyi dara, idaafa si la bokk, idaafa si la bokk. Kon fii nii yonent bi alayhi salaatu su ne wa iyaakum wa muxdasatul umur, kon bàyyilu lenn loo xam ne muxdasa la. Mu daal di wax ne mu ne fa innaha dalala, mu ne muxdasaat yoonu yépp ay sankute la, ab reer la. Fa innaha tawkiid la, da ko tawkiid, umumu ñëw na mais tawkiid tamit ñëw na. Mu daal di wax solution. Bés boo gisee loo xam ne ab muxdasa la, lan nga war a def? Mu ne fa man adraka dalika minkum fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin almahdiyin addu alayha bin nawajis. Lii la yonent wax alayhi salaatu wasalaam, lii la ñu jox solution. Mooy su fekkee ne gis nga nit ñi di wuute di indi ay bidaa, nga sore leen. Li nga war a def mooy jël sunna yonent bi, nga jël sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xulafa yi nga xam ne mu rashidun lañu, nga jëlee ko mat ko sa kii. Loolu nga war a def, mais pas da ngay dem nga ne da ngay dem toogu foofu. Bés boo demee toog ak ñoom, anta ak ñoom benn la ngeen, benn ngeen. Munoo am lenn loo xam ne bu lay wuutee ak ñoom si diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lii mooy li nga xam ne yonent alayhi salaatu wasalaam wax nañu ko. Bidaa amul lu baax, dafa ne fa innaha dalala. Am na riwaayaat yi ñëw man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Moo tax ne dama bëgg nit ñi xam benn affaire. Gis ngeen diine bi, lépp loo xam ne dafiy baax si diine, diine saxal na ko, ab nit ku bon munu ko jëfee, jëf nit ku bon du ko mun a yàq. Bi maana l'islam saxal na benn affaire, ñu gis ne nit ñu bon yi ñu ko def, loolu du ko mun a yàq, loolu du ko mun a dindi si diine bi. Su ma leen indee misaal, ñi bare dañ koy dégg ay saay-saay yi nga xam ne ay fusaaku lañu, ahlu baatil. Soo leen waxee yonent ne nañ bàyyi suñ sikkim, dañu wax ne léegi yahudi yi ñu ngi bàyyi seen sikkim, nasaraan yi ñu ngi bàyyi seen sikkim. Donc nasaraan yi su bàyyi sikkinam, yahudi bàyyi sikkinam, ñun dañu war a wotu suñ sikkim.
Déedéet. Kon lu sax ci diine bi, jëfu saay-saay du ko mun a dindi. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Noonu la encore mbir yi nga xam ne saxul ci diine, nit ku baax bu ko jëfee du ko mun a dugalee diine bi. Bi maana tey soo gisee ñu bare tey ñu ngi def ay gàmmoo ci mawlud bi, dañuy wax ne diw ak diw def nañ ko, ñoom ay ñu baax lañu. Ñu jàpp ne kon parce que kii ku baax la def na li, kon war na def. Déedéet, dañu lay wax ne jëfu ju nit ku baax ab jëfam du defare dara ci diine bi, ci loo xam ne nekku fa. Lu tax loolu? Mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom moo ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos man min alfaadil umum. Xam nga gars yi dañuy fooyee kullu, mais ay man ni kenn mënu ko fooyee. Moo tax ne képp ku indi lu fi bokkul, loolu dañ la koy delloo. Ab nen la, yoroo dara. Peut-être benn waa ji di jóge fale, waaw nii dañ ko fekkee, parce que loolu moo nekk fii. Imma yow nga indi ko wala yow nga fekke ko. Mu daal di wax ne wa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Yow fii nii jëfoo ko, mais yow indiwoo ko, mais jëfe nga ko. Yow mii dem gàmmoo, yow dañ ko fekkee, da nga fekkee nit ñi di gàmmoo, mais sa gàmmoo duñ la ko nangul, parce que da nga jëfe loo xam ne Yàlla ak yonentam digaluwuñu ko. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Saay saay buy jëf loo xam ne sax na lislaam, loolu du yàq li sax ci lislaam. Nit ku baax bi muy def loo xam ne saxul ci lislaam, loolu tax mbir moom sax ci lislaam. Bëgg naa nit ñi comprendre qaida bi. Yaani alxaqu laa yugayiruhu fi'lu lfusaaq walbaatilu laa yuxassinuhu fi'lu saalihin. Non, nit yi noo baax baax baax, soo jëfee loo xam ne dafa wuute ak diine bi rek, du mun a baax. Non, dem leen ngeen xool Muaz bun Jabal, yonent bi alayhi salaam lan la ko wax ci ab tàgg, lan la ko tàggee? Tàgg na ko ci fiqh. Kon mais ba mu juumee, ba mu jiitee nit ñi juum, keroo yonent bi alayhi salaam ba mu jàkkaarloo ak ma da ko afattaana anta yaa Muaz. Kon nit noo baax baaxee, sa jëf mënul defar dara ci diine bi loo xam ne dafa wuute ak sunna. Loolu laa bëggoon nit ñi xam ko. Noonu tamit nit lu mu bonu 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 bon, su fekkee ne mbir mi dafa sax ci diine, déedéet, loolu du tax ñun ñu bàyyi suñu diine. Loolu laa bëggoon nit ñi xam ko. Wallahu almustaan. Waaw mbokk yi, am na loo xam ne tamit bëgg naa ko leeral, mooy ni borom xam-xam yi suñuy waxee ne bul jëfalante ak ahlul baatil ak ahlul bidaa, na bo loolu dañ ko war a leeral, ñan ñuy ahlul baatil ak ñan ñuy ahlul bidaa. Da ngay fekkee ne borom xam-xam yi seen tere, soo demee sax muhaddisunu ñoo gën a fees si loolu. Da ngay fekkee ne ñu seddale ahlul bidaa yi si ay xaaj. Am na ñoo xam ne seen bidaa day génnee nit ki si lislaam, ak am na ñoo xam ne seen bidaa fusuq rek la leen yóbbu. Kon ñaari yi jëfalante ak ñaari yi bokkul. Am na boo xam ne moom day woote, wootekat la jëm si bidaa, mais am na koo xam ne moom du wootekat. Donc kuy wootee jëm si bidaa du bokk tamit, seen jëfalante ak moom du bokk ak koo xam ne wootewul jëm si bidaa. Donc nit ñi il faut ñu bàyyi xel si loolu. Moo tax mais suñu demee si nusuus yi, da ngay fekkee ne daa iman nusuus yi li ñu génnee kii mooy aimma, mooy njiitu bidaa yi, njiitu bidaa yi ak ñi nga xam ne ñooy wootekat yi. Ñooñu moom amu waroo am ak benn jota ak ñoom. Commerce ba sax Normal su soo moy su da nga war a moytu commerce ak ñoom, parce que lu tax? Laa yaluunakum xabaala. Mu daan soo demee si hadis, da ngay fekkee yonent bi alayhi salaatu salaam muy wax ne: wa innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Li ma gën a ragal si samay xeeti mi mooy njiitu ñiy sànku. Am njiiti la yoo xam ne dañaa sànku ba pare, mais di sànku nit ñi. Kon loolu laa bëgg ñu xam. Li ñuy wax mooy d'abord ñi nga xam ne xakamna alayhim bil bidaa, seen bidaa dafa fees. Waxuma amatu naas yi nga xam ne dañuy nekk ci marché, peut-être ñoom sax xamuñu dara dara, dañu leen yóbbaale noonu, jëfalante ak ñoom yaxtalif. Loolu nga xool ne ñi nga xam ne ñooy ahlu fitna ci ñoom. Mais li ñuy wax ci ahlul bidaa mooy wootekat yi nga xam ne dañuy seen gudd ak bëccëg mooy woo nit ñi jëm ci bidaa, ak ñi nga xam ne dañaa créer seen kuréel yu bidaa pour jëm woote ci bidaa wala défendre bidaa. Ñooñu la ñuy wax, ak ñi nga xam ne ay njiitu ahlul bidaa lañu, a'immatu dalala, a'immatu kufr. Yooyu la nusus yi nga xam ne dañ koy wax, nusus yooyu ñooñu la ñuy jëm, ñooñu la ñuy jëmale, mais pas comme amatu naas ñu nekk marché wala ñu nekk bërëb liggéeykaay. Mënuñ laa indi sa benn aaya bu leer wala hadis bu leer, mënuñ laa indi waxu benn boroom xam-xam kii ni bu ba mu leer, lu dul dégg naa wala kii ni. Ñooñu taxul ñu jóg. Hada wallahu taala alam. Beneen bi nga xam ne moom laa leen wax foofu, xew na foofu la ñuy tëj, mooy boroomi xam-xam yi li ñuy wax nit pour tukki, sababu yi nga xam ne nit ki war na def tukki. Qurtubi dafa ñëw si aaya bi nga xam ne moom la Yàlla wax si tafsir aaya boobu: wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fi l ardi muragaman kathira wa saa, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawt faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kana Allahu gafura rahima. Si tafsir aaya bi ni Qurtubi nee na: qaala Ibnul Arabi al-Maliki, du Ibnu Arabi al kafir alladi ajmaa annaas ala kufrihi, mooy suufiyanke bu mag boobu nga xam ne gars yi dañuy wax ne mooy Seydul Akbar. Kooku ajmaa annaas ala kufrihi, boroom xam-xam déppoo nañ ne kooku du ab julit. Waaw, Ibnu Arabi, am nañu wax ne Ibnu Arabi alxaatimi, xawma saaxibu xawma fusus ak futuhatul makkiya, wallahu almustaan. Ibnul Arabi bi nga xam ne moo nekk ni Andalusi la, mu ngi tudd Muhammad ibn Abdillah Ibnul Arabi. Mu ne: qassama al ulamaau radiyallahu anhum aldahaba fi l ard qismayn. Mu ne borom xam-xam yi dañaa seddale tukki si kaw suuf, tukki si qismayn: haraban, boo xam ne da ngay daw, wa talaban, am loo xam ne dañ koy sàkku. Ñaar nit lépp lu muy yëngu-yëngu si kaw suuf, imma muy daw wa imma muy sàkku. Mu ne fal awwalu yanqasimu ila sittati aqsaam. Mu ne bu njëkk bi moom mooy daw, nit daw si sa si kii nii, ngay daw rek, am lu ragal nga ci nga daw. Mu ne loolu juróom benn mbir la. Bu njëkk bi mooy alhijra, dañ koy tënk rek. Mu ne bu njëkk alhijra mooy gàddaay. Gàddaay nag, mu ne alxuruju min daaril xarbi ila daaril islam. Nee na mooy nga daw jógee si dëkk bi nga xam ne ab xeex ak dëkk xeex la. Su ñu ne daaril xarb mooy dëkk boo xam ne du ñu feeñale foofu mbirum lislaam. Bépp dëkk boo xam, même su fekkee ne ñoom dañuy wootee diine, mais su fekkee ne mënuñu feeñal foofu mbirumu diine, mënuñu wax tawxiid, dëkk boobu daaru xarb la, dañ si war a jógee. Waaw, moo daa ne Mu ne fa in baqiya fi daari alxarbi asa wa yaxtalifu fi xaalihi. Képp ku des si dëkk boo xam ne munoo feeñal foofu tawxiid, loolu da nga fa war a jógee. Mu ne alxuruju min ardil bidaa, génne daw si jóge si dëkk boo xam ne dëkk bidaa la. Ibnul Qasim dafa ne samitu Malikan yaqulu la yaxillu li ahadin an yuqima bi ardin yusabbu fiha salaf. Ibnu Arabi, Ibnul Qasim, ñëpp xam nañ ko si mazhab Malik, nee na dégg na Malik muy wax ne daganul kenn nga dëkk si benn dëkk boo xam ne dañuy saage foofu salaf. Kon lii moo tax ne mazhab Malik yi ñoom ñu gis ne nit ki munul, daganul mu dëkk si dëkk boo xam ne dëkk bidaa la. Mais mbokk yi, suñu fi yem sax jeex na. Mooy naka la ñu lay wax ne yow dëkk bi nga juddoo sax nga màggee foofu, su fekkee ne ab bidaa fees na foofu, ñu ne nga daw génne, ndax yow ñoom dinañ la nangul yow nga dem toog si jotaay boobu noonu, si jotaay bidaa? Abadan. Moo tax ne Ibnul Arabi nee na wa hada saxiihun, nee na loolu mooy dëgg, nit bañ a toog si benn dëkk boo xam ne dañu fay saagi salaf wala dañu fay sos ay bidaa. Mu ne fa inna al munkara ida lam taqdir an tugayyirahu fazul anhu. Mu ne parce que lu bon su fekkee ne mënoo kaa dindi rek, yow nga daw di bàyyi ko foofu. Mu ne qaala Allahu taala wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum, boo mu aaya bi jeex. Kon lii mooy mbir yi nga xam ne waa Maliki yi dañ ko saxal, te loolu li Maliki yi wax fii ni loolu mooy wax ahlu sunna wal jamaa. Mu ne athaalisu, ñetteel bi, alxuruju min ardin galaba alayha alxaram. Bépp dëkk boo xam ne araam de si fees, ni ne dëkk boo da nga war a daw jóge foofu. Mu daal mu ne fa inna talaba alxalaal fardun ala kulli muslim. Waaw, dem wu sàkku dagan, loolu waajibu la si kenn ku nekk. Moo daa ne waroo nekk si dëkk boo xam ne araam rek la ñuy fesal, lu araam ak lu bon, te loolu waroo ko kii ne. Xam naa Maliki yi suñu nekkee suñu jamono ji moom xaw ma fu ñuy jëm. Allahu akbar. Beneen bi arrabi, mu ne alfiraaru min al adiyati fi l badani. Nit ki mun na daw si loo xam ne su fekkee ne xam nga ne dëkk bi ma nekk ni mu seeni lorange dina yegg ba si sama yaram bi, mun nañ laa door, mun nañ laa nangam, soo mun dama nga daw génne. Waaw, nga daw génne. Mu ne alxaamis mooy xawful marad, mu nga nekk si dëkk boo xam ne peut-être ñi fo nag ay marada bare nañu. Waaw, mais bokkul ak mardu taawunu. Taawunu moom kenn du daw su fekkee ne dafa laa fekk si benn dëkk. Mais yenn maradi yoo xam ne dafa bare, dafa fees, comme par exemple soo nekk si yenn dëkk yi, sida dafa bare. Sida nag mun na wàll koo xam ne dafa njaalo wala ko njaalowul, nga xam ne dëkk boobu noonu dafa bare foofu. Kon mun nga moytu pour sa wér yaram, nga génne fo si dëkk boobu dem feneen. Mu ne juróom-benneel, mu ne alfiraaru xawfal adiyati fil maal. Nit yi tamit mun nga daw jóge benn dëkk boo xam ne pour sàmm sa alal. Su fekkee ne yaa ngi si benn dëkk boo xam ne sa commerce mu ngi menace, te xam nga ne dëkk bi nga nekk d'abord li ñu gën a bañ mooy tawxiid, muy qaala Allahu qaala rasulullah si la ñu gën a bañ. Bal soo déggee ñu wax loolu sax dañu lay menacer si sa commerce, sa kii nii. Loolu mun nga daw si dëkk boobu noonu dem foo xam ne nga sàmm foofu sa alal. Donc lii dañ ko résumé, sinon ñoom wax nañ foofu waxu yu bare. Kon beneen xisum bi mooy nee na tamit mooy nit ki dem wut. Indi na foofu juróom ñeenti mbir, mooy juróom ñeenti mbir encore. Mu ne safarul xajj si la bokk, ak safarul maash, dem wut looy lekk tame, ak commerce, ak jëf liggéey, sakku xam-xam si la bokk. Mu ne tamit xasdul biqaa yi, xasdul biqaa si la bokk, mooy nit ki tànn bërëb yi nga xam ne ngir bërëb. Gisoo mazhab Maliki ñoom si boppam dañuy tere nit ñi di dem ay bërëb yoo xam ne ngir bërëb bi. Xam nga tamit nit mun nga dem léegi nga ne maa ngi dem Tambacounda parce que da nga bu def commerce. Loolu bokkul nga jëm ni ma ne Tamba si boppam ngay xas di jëmmu Tamba bi nga xas di, loolu bokkul ak kii nii. Kon mu ne qasdul biqa, qaala sallallahu alayhi wa sallam la tushaddu rihaal illa ila salaasa masajid.
Mu lay tënk fii ni su fekkee ne ba makaan bi moo la tax a jóg, makaan bi, bërëb bi moo la tax a jóg, kon loolu dagano lu dul ñetti masjid. Mooy comme niñ ko xamee, mooy masjidul nabawi, masjidul haram ak baytul maqdis. Nee na saamin mooy juróom-ñetteel, mu ne assuxuru li ribaat biha wa taksiri sawaadiha li dabbi anha, mooy ñi nga xam ne dañuy garder frontières yi, yooyu tamit dem foofu noonu di leen dooleel. Ak benn mu ne ziyaaratul ixwaani fillah, dem ziyaare sa mbokk yi si ngir Yàlla. Loolu tamit mbir la boo xam ne dafa sax si diine bi. Mais ñii ñooy mbir yi nga xam ne dagan na nit ki dem. Su fekkee ne bërëb la moom, waroo dem lu dul bërëb, ñetti bërëb yi, su fekkee ne bërëb moo la tax a jóg. Mais su fekkee ne ay beneen mbir yi moo la tax a jóg, mun nga dem mu sàkku ko fu nekk. Waaw, kon lii mooy mbir yi nga xam ne indi nañ leen pour ngeen xam ne ñi nga xam ne dañuy ne dem toog si jotaayu ahlul baatil amuñu benn firinde si diine, bal diine da leen ko tere. Mazhab bi nga xam ne mooy mazhab bi nekk Sénégal nag, loolu de ko tere, loolu de ko tere. Kon hada wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.